Waaw gars yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee. Ñu ñëwati rek pour combattre l'injustice qui est au Sénégal. Te injustice bi nekkul rek ci wàllu politique bi, mais mu ngi fépp, mu ngi partout quoi. Cette fois-ci nag, ku ñuy waxal mooy Alioune Sarr quoi. Alioune Sarr mi nga xamante ni moom dafa éterniser wu ci CNG bi depuis 1994, bañ na nag du fa jógee. Waaw, 26 ans nga nekk ko ci benn structure, bañ na doo fa jógee, mais loolu dafa ñaaw. Sénégal, il faut que ñu am habitude di jéem a céder la place quoi. Alternance, il faut que muy am. Loolu dafa baax ci lépp loo gis. Soo ñëwee def sa ñaari mandat, nga dem sa yoon. Moo xam président yeeg, moo xam ñeneen ñi nekk ci yeneen structures yi, parce que loolu c'est très important. Parce que Alioune Sarr, c'est un dictateur. Ah, li mu def nii tegu ko fenn. Sitor Ndour, ñëpp xam nañ ne kooku c'est un excellent arbitre. Depuis 1997 mu ngi nekk ci làmb ji di def liggéeyam comme il faut. Façon làmb bu nekk arbitré na ko fi, combat bu mag bu nekk. Xam nga, ñoom ñu am ay droit yàgg ci CNG bi, taxaw ne ñoom kat vraiment dañoo war a am assurance, te liñ leen di fay ci combat yi baaxul. Loolu ku ko dégg sax da ngay xam ne loolu jaaduwul. Loolu kenn waru ko seetaan, ministre bi waru ko seetaan, président de la République waru ko seetaan. Combat yoo xam dañ ciy fay ay 150 millions, arbitre yi ñu leen di séddale ay 57 000. Mais est-ce que loolu jaadu na? Même mbëri sax, loolu ñoom waruñ ko nangu. Mbëri war nañ kaasal sax arbitre yi, waxuma la ak nag arbitre yi. Bi ñu demee ba nga xamante ni ñoom taxaw nañ ne vraiment dañuy grève parce que seen ay conditions war nañ ko xoolaat. Ba pare tamit dañoo war a am assurance, nee nañ, parce que ay risque moo fa am ci géew bi. Tey jii mën nga jël benn décision, benn supporter jógee koo fële ak mbëri ñu ñuy àndal dañuy ceene ponkal, ku ñu dóor da nga koy yëg. Mën nañ la dóor ci bët, sa bët bi yàqu. Xam nga, mën nañ la dóor ci gémmiñ, damm sa bëñ wala dara. Kon ñoom dañoo war a am assurance. Léegi nag ñu am droit ñoom taxaw kaas, wax li leen métti. Alioune Sarr sanctionné yeneen gars yi ba pare jël Sitor Ndour ne radié na ko à vie. Alioune Sarr, yow yaay kan bay radié waate à vie? Est-ce que yow yaa moom CNG bi wala dara? Lii moo tax yàgg ci mbir baaxul, parce que da ngay dem ba foog ne yow mbir mi yow sa yëf la, yow yaa ko moom. Te Alioune Sarr dafa waroon dem bu yàgg, mais gis nañ ne bi mu ñëwee ba léegi Matar Ba moo koy dooleel. Xaw ma ñoom ñaar luñ bokk dëkk Fatick ak président de la République bi, xaw ma lan moo tax. Mais Alioune Sarr dafa war a génn ci CNG bi, jox keneen place bi, parce que nit ki mënoo nekk ci benn structure pendant des années nga ne doo dem, te xamoo leneen lu dul nekk fii nii di sanctionner nit ñi rek chaque jour. Yàgg na fi dagg ay mbër, xaalis bi kenn du xam fan la koy defee. Mbër yi tamit, les anciennes gloires dañ fiy nekk feebar di ñaan ndimbal, kenn du leen dimbale. CNG bi du leen dimbale, kenn du leen dimbale, dañuy mujjee faatu. Am na ñoo xamante ni ñu ngi feebar te di nekk ci ay difficultés yu métti. Léegi xaalis bu ñuy dëgg mbër yi ak yeneen ak yeneen anamu. Est-ce que tamit jaadu na ay arbitres yoo xam dañuy arbitrer ay combat des centaines de millions, ñu leen di fay ay 57 000? Kon mbër yi, na ngeen jóg, yéen mbër yëpp, yéen laay waxal. Ñun injustice la ñuy xeex, te suñ xeexu injustice bi yamalewuñ ko ci politique bi rek, ah, ci fépp lañ koy tasaare, parce que waratuñoo nangu injustice ci jamono jii nii. Mbër yi, na ngeen jóg, ngeen jàppale Sitor Ndour ak ñi mu àndal. Arbitre yi tamit nañ jóg ñoom ñëpp, ñu def benn bloc ànd ak Sitor Ndour, wax ne dootuñ arbitrer te fekk Sitor Ndour ñëwaatul. Il faut que Alioune Sarr revenir ci décision yam bi, te moom dafa moomul CNG sax bay dàqaate. Lii dafa jaaduwul quoi. Yow nekk CNG depuis 26 ans, tu fais que sanctionner les gens quoi, sanctionner, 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 ah, des décisions arbitraires quoi. Injustice, injustice toujours. Mais il faut que ça cesse. Lii dafa war a jeex. Mbër yi, jóg leen ngeen jàppale Sitor Ndour. Arbitre yëpp nañ jóg, ñi nekk ci région yeeg partout ñu jóg, parce que Alioune Sarr mi, il faut que ñu arrêté ko quoi, parce que kii dafa ëppal. Waaw, te sax li ngeen war a xeex yéen mbër yi ak arbitre yi mooy le départ d'Alioune Sarr. Il faut que mu départ, parce que bu yàgg la waroon dem, Matar Ba ñëw renouveler confiance am. Te affaire bi dañ ko war a xoolaat nu ñu koy defee. Dafa war a am élection, ñu xool kan la ñuy tànn pour fal ko. Waaw, mais mënuñu fay ñëw choisir benn waay teg ko à la tête du CNG, muy def du n'importe quoi, lu ko neex mu def, ku ko neex mu sanctionné, du négocier ak kenn, di jaay ay naqari deret, di imposer affaire dictature. Mais loolu warul jàll, kenn waru ko nangu. Il faut que ngeen bañ ko. Yéen mbëri, yéen laay lancer appel ak arbitre yëpp, jóg leen ngeen taxaw, ak amateurs yi. Président des amateurs du Diagne Diecko, jógal Yaag sa amateur yi, sa bureau amateur, ngeen jàppale arbitre yi, parce que waru leen nangu injustice di am ci làmb ji. Te kii teg nit ñi injustice toujours mooy Alioune Sarr, te deful dara ci làmb ji. Làmb ji dafa gën a reculer, dellu ginnaaw. Waaw, amul benn liggéey bu muy def bu am solo ci làmb ji. Lu tax làmb ji avancé? Moom daal dafay toog rek di dagg nit ñi, di sanctionner nit ñi. Loolu rek mooy liggéeyam.